Mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Ginnaaw bañ leen nuyoo, jaajëfal leen, di amaat mbégte, contentement si topp bi ngeen ñu topp ci seen site bi di Mboyene TV. Ñu nag ñoo leen waxoon Mboyene TV leen ñëpp la, ku ne nga sax. Tey nag ñu seet si woon suñu xarit, suñu lépp di kan?
King Jolof aka Pak ràcc di xàcc di bàcc muy naaj.
Ginnaaw ba ñu duggee oto nag wàcc Bambilor, waaye ba ñu wàccee Bambilor, yemuñu Bambilor, dañoo dugaat oto Mu yóbbu ñu Lac Rose.
maximale du Jolof.
Ñu fekk fi kan? Koroxe MC. Koroxe MC nag, yaakaar naa du leen ko présenté, leen di bàyyi mu présenté boppam, wax leen kan mooy Koroxe MC ak Koroxe MC fan la jógee ñëw Lac Rose. Koroxe MC, ziar nañ.
Yeah, delloo ziar. Salaamaaleykum Omar Prési, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum adduna bi yëpp. Maa ngi ziar ñëpp, di leen nuyu, di nuyu waa Jolof, di nuyu waa Lac Rose. Koroxe MC la, aka Fakk Ràcc di xàcc di bàcc muy nàcc, SBNK, séeréer bu ñuul kuk, LDIMD, l'enfant du don, intelligence maximale du Jolof, l'homme des 4T, takku taxaw teewal sama town Jolof, Jolof tigi ya Lac Rose representing bëggee.
Waaw, macha Allah, ba nga présenté woo bu neex bi, vraiment wane nga sa bopp te dara xewagul. Mais bëgg nañu xam Koroxe MC fan la jógee ñëw Lac Rose.
Waaw, Koroxe MC mu ngi jógee benn village bu ñu naan Kadd Baloji, fa laa jógee, ci Jolof la nekk. Waaw, ku ma xam-xam ne artiste buy représenté la Jolof la, fépp fu ma mën a nekk. Foofu laa jógee ñëw Lac Rose fii nekk fii. Mais tamit macha Allah, rëccu ma nekk Lac Rose quoi.
Maanaam rëccu woo nekk bi nga nekk Lac Rose, mais sa nekkin Lac Rose, lan moo la andi Lac Rose?
Waaw, Lac Rose li ma fi indi, comme li fi indi ñu bëri rek, mooy dox mission bi, ñëw wut si loo am, door si waar. Waaw, loolu moo ñu fi indi. Waaw, wut si lu ñu am, liggéey moo ñu fi indi daal.
Kañ la dugg si rap ak ba mu commencé rap ak léegi, ñaata single la génne?
Waaw, 2016 laa si dugg. Bi ma duggee 2016 ba léegi, maa ngi sama 12e single. Ah, génne naa 12 single. Vraiment génne naa pas mal de single yoo xamante ne nii yenn yi ñu ngi YouTube yaa ci ak plateforme yu bëri, yenn yi moom dugg jotuñu fa dugg quoi, mais macha Allah génne nañ ko.
Mais Koroxe MC, dama déglu say single, maanaam nga woy si la nga xamante ne nii yombul rapport woy ko, macha Allah, mu neex nit ñi. Mais lan moo tax Koroxe MC bu léegi mënuñ ko ñoo dégg fi ñu dégg ndaanaan yi?
Waaw, loolu nga wax noonu, question boobu souvent chaque jour dama koy jot: lan moo tax nga déggaguñ la, lan moo tax déggaguñ la? Bon, gars yi ñuy dégg peut-être dafa am lu ñu ëppale tuuti ak tamit le destin loo xam ne jotagul. Mais ñu ngi liggéey loo xamante ne nii yaakaar naa ne bu bés bu génnee tamit, incha Allah dinañu dégg fi gars yi, fi ñuy dégg gars yi aussi tamit. Gars yi, bon, li ñu am daal dafa am lu ñu xaw a ëppale tuuti, muy lu soutien ak ay yenn bagage yoo xamante ne nii peut-être ñu ngi ko am visibilité. Waaw, yooyu loolu la ñu xaw a ëppale, mais du lenn, du talent, du lenn.
Loolu dinañ si ñëw parce que ku ne xam ne Jolof ndawul. Kon rap nga xam ne ngay présenté Jolof, parce que saison yu bëri dañu siy dégg Jolof Jolof. Xam nga loolu itam, maanaam lan ngay wax waa Jolof ak ñi nga xamante ne nii bëgg nañoo jàppale Koroxe MC te xamuñu ko, ak ñi nga xamante ne nii xam nañ Koroxe MC te jàppale wuñ ko, loolu lan nga leen di wax?
Waaw, li may wax mooy man li ma mus di wax rek, man fépp fu ma mën di dem, Jolof laay représenté ci li may def. Te xam naa ne li may def nii xam du loo xam dama ciy làmbaatu tamit. Yàlla def na fi talent bi, def na fi don bi. Damay woy, damay rap comme ni ko gars yi di defee. Am na ñoo xam ne sax su chaque jour dañ may wax ne li nga mën nii, gars yi bëri mënuñ ko. Jolof moom yaa ma gën a xam, yaatu na yaatuwaay boo xamante ni, mais nag xaw nañu manqué visibilité parce que bëri wuñ ay média, bëri wuñ ay, amuñu ay télé, genre affaire yooyu noonu. Aussi soutien bi tamit xaw na des, comme li nga wax. Ñi ñu bëgg a jàppale te xamuñu Koroxe. Koroxe moom ñi ko xamul Jolof bëriwul sax. Xamante naa ak autorité yu bëri, mais gars yi moom yaa ma gën a xam, dañ lay wax ne lii la tey seen mbir mooy loolu. Mais nag ñun xaaruñ ci kenn daal, ñu ngi ci quoi, ku ñëw fekk ñu ci, ku ñëwul tamit ñun ñu ngi ci, waaw.
Macha Allah, kon yaakaar naa ñi nga xamante ni ñooy seetaan image bii nii to xamuñu Koroxe MC dëkk Jolof, kon yaakaar naa xele la, xele bu gëm boppam, xele bu bëgg li muy def. Da ngeen a war a génne jàppale ko parce que yaakaar naa Koroxe MC bu ñëwee Dakar gi, yóbbuwut dëkk këram, Jolof bi lay yóbbu. Kon yaakaar naa ñëpp waa Jolof, sama grand yi, yéen laay waxal, ku jar a jàppale la parce que yaakaar naa dama koy topp Dakar fu si bëri, mais muy dajaloo ak ay ndaanaan, mais bu yéegee ci seen rek, Yàlla xam ne da nga naan kii fan la jógee. Gars yi si bëri ñu taxaw sax naan booy bi fan la jógee. Kon yéen waa Jolof, yéen laay waxal, di ngeen di génn, génn leen ngeen jàppale booy bi parce que drapeau Jolof lay yóbbu. Kon yaakaar naa ne Koroxe MC nan lay dund ak rapport yi nga xam ne yeneen nekk?
Dundee ak ñoom, man Baye Fall laa, jàmm ak salaam laa seq ak ñëpp depuis ma débuté ba léegi. Gars yi ma fekk foofu nag, ñu bëri ñoo ma si jiitu. Waaw, bon, dama leen di jox cëru grand frère, ñu kaf di ree, man ama problème, damay dem ci ñoom, ñi ma ko sekkal damay dem ci ñoom.
Waaw, ñi ma ko sekkal damay dem si ñoom, dem seen gaale, ñu teg ataaya bi toog, bu ko laajee ñu dem fubali ji, def foo def lépp. Waaw, maa ngi am ak jàmm ak ñëpp. Ah waaw, ñi ko bëgg quoi.
Waaw, macha Allah, Koroxe MC, yaakaar naa ne kooku moom tungu ni toog nuy nettali. Yaakaar naa man Baye Fall la moom, boo ma ko waxee dama koy loolu mën naa koo seere, parce que Koroxe MC boo ko fekkee nii si biir gars yi da nga naan sax xam nga du da nga koy xeeb quoi, mais soo ko fekkee si kaw seen nag si nga koy chapeau. Man loo xam naa si dara parce que fekkante nañ fu bëree bëree bëri, mais bëgg nañu xam.
CFA laa def Ndar, ma jàngee fa. Ma jàngee ba am BFEM, après ci laa demee Mbacké jàngee ji lycée de Mbacké. Ndar moom sama fief la, mais Balodji laa dëkk.
Mais lan ngay wax waa Balodji?
Waaw, di leen nuyu au passage, di leen wax ne man seen doom la, seen jarbaat, seen xarit, seen rakk. Waaw, di wax ñu yokk ñaan yi. Ñu ñoom soxlawuma dara ci ñoom lu dul ñu ñaanal ma rek, parce que samay waajur lañ, sama dëkku yaay booy, sama dëkku nijaay la, sama dëkku tante, sama dëkku maam. Nañ ma ñaanal rek, man ragaluma fi ma jëm te xam naa yoon bi comme ni ma koy waxee.
Maanaam foofu itam yaakaar naa ñu si bëri tamit dañoo jàppale, dañoo yaakaar ne jàppale nit ki moo yëkkati xaalis jox ko, mais nit ki nga congé ko, nga woo ko téléphone sax ne ko góorgóorlu, loolu lépp ci jàppale la. Parce que Olof Ndiaye nee na jàng may leen nuñ koy waxeeti, jàngal la ñuy nappee. Waaw, moo waaw, xam nga olof yi ñoo xaw a des. Te yaakaar naa nit ki nga woo ko téléphone, encouragé ko, affaire yooyu, góorgóorlu, loolu rek jàppale la. Xam nga nit ki du chaque jour da ngay yëkkati xaalis jox ko, mais ci li nga ci chaque jour ci li nga nekk rek si nga mën a jàppalee nit. Kon yaakaar naa bu leen xeeb si ñaani si lépp. Waaw, yaakaar naa ne comme ñi nga xam ne yéen nga ñoom nga nekkal Balodji, parce que ku ci mel ni suñu grand frère muy Baye Abo muy fii ak suñu gars yi, lan nga leen di wax?
Waaw, gars yi dama leen di nuyu. Abo sama nijaay boo xamante ni ko dafa sonn si ñun. Moom yéene bi xam nañ ko, xam nañ yéene bi, mais yal na ko Yàlla mottali. Waaw, li ñu yéene ci moom tamit ñun xam nañ ko. Muy koo xamante ne nii macha Allah. Day koo xamante ne nii wax dëgg Yàlla mu amuñu fayam daal. Di nuyu sama gars yëpp, ñoom sëñ Modou John sama grand frère, Ibrahima sama copain from Yaxo Ñaay, ak Daouda Sow from ñii bi, sama gars yi nga xam ne ñoo nekk Lac Rose fii toog, dañuy sonn ci man. Su concert amee day mel ni comme si bàyyi ñoom dañuy bàyyi si dañuy da leen di jaral sax ñu bàyyi seen liggéey, mais il faut ñu ànd ak man ba ma dem ba ñëw. Wax dëgg Yàlla boobu ba léegi bi may ànd ak ñoom ba léegi rëccu wu ma ko quoi. Kon chapeau, maa leen di jox big respect.
Mais ñu gis maanaam ñëw nañ benn concert fii fi nga nekk, xam ne fi nga nekk muy Lac Rose, benn concert bu fi amoon, nga yëg ci scène bi mu mel ni fi nga juddoo. Maanaam secret boobu itam lan nga koy lancé ñi nga xamante ni ñoo yëngu si art bi?
Waaw, li ma leen di lancé mooy nit ak lépp loo mën di nekk da ngay jàppee sa bopp nit ba pare. Boo xamee nit nga rek ngay def yëfu nit, te kuy dund day def yëfu kuy dund. Di dem si gars yi di bége ñëpp. Art bi ñuy def nii waruñu soppi quoi. Man dama gëm ne nekk artiste, man gëwuma succès comme di ñoddi fii ñi di romb nit ñi di leen nuyoo benn catu bakkan, xam nga genre affaire yooyu noonu. Di doo fréquenter. Man damay dem si ñëpp, di fréquenter booy, di kaf di ree. Bu fecc jotee ma fecc, bu kaf jotee ma kaf, bu ree jotee ma. Loolu bokk na ci li nga xam ne mbooloo mi nag Yàlla moom booleeg ñoom, mais bokk na loolu, bokk na ci li tax nit ñi gën ma, parce que ñu bëri dañ ma koy wax, dañ may ne yow da nga comme si doo rappeur, parce que comportement bi nga yor, parce que bon peut-être da leen di jaaxal, parce que fii ay damay gis ay booy yoo xamante ne nii man lu ma def si art defaguñ ko ci, te buñ la rombee mooy loolu, duñ gars yi dañ leen di xam nga dañuy ñoddi loo xam ne amul. Te man gëwma loolu, man gëwma succès, man Baye Fall maa bi laay dund, parce que art bi may def nii man maa koy def, moom defuma, kon waruma soppi.
Kon lan ngay wax maanaam autorité yi nga xam ne ñoo nekk Jolof?
Waaw, di leen wax ne ku wàcc sa ànd ànd boo toog rek xam nga fekk fa boroom quoi. Nañ jàpp si jeune talent yi nekk Jolof, que ça soit muy mbër bi, que ça soit muy joueur bi, muy lépp lu mu mën di doon, muy artiste bi, rappeur bi, chanteur bi. Jolof moom vraiment Jolof dëkku ndaanaan la, mais des na quoi, des na ci côté boobu. Gars yi dañuy dem di jàppale ay yeneen artistes. Da ngay gis programme am foofu sax ñu indi fa ay yeneen artistes yoo xam ne dëkkuñu Jolof, dañ leen di gën a favoriser que ñi fi dëkk. Waaw, te loolu noonu man rafetlu ma ko en tant que jeune talent yoo xam ne ñun biñ gënee Jolof ñëw fii. Man bu ma ñëwee fii, man concert bu ma dem, yéen ñu bëri lu bëri sax fekkee ngeen ko. Fu ma dem fii prestation bu ma mën ak invitation bu mën a am, su ma demee gars yi dañ naan ma yow foo nekkoon, fan nga jógee Dakar fii. Wax dëgg Yàlla fépp fu ma mës a dem, dem fiy bàyyi trace.
Macha Allah.
Te loolu mooy wéy ba léegi nii.
Macha Allah.
Kon Jolof bu ñu amee genre yu mel noonu dañ ñu war a jàppale, mais vraiment gars yi moom dina baax bi, dina baax, dina baax, ñun dina baax, loolu moom moo ñuy gunge. Mais ñu jàpp si quoi, ñu jàpp si, xam ne waaw war nañ ñu mën a jàppale.
Waaw, di woo ñëpp ñi nga xamante ne nii, même bu dul man, ñu jàppale jeune talent yi nekk Jolof. Waaw, loolu laa leen di wax. Lu di sant ñëpp waa Mbey, vraiment di leen gërëm bu baax. Ginnaaw ma sante waa Jolof ba pare, comme ni ko gars yi di waxee, di sant ñoo xam ne koo xam ne mention spéciale, waa Ndiop. Waaw, ñooñu moom dama leen di beral cant, wax dëgg Yàlla, parce que gàlle boobu sama bi ma ñëwee Dakar, jógee Dakar ñëw fii, comme si maa ngi suñu kër. Lépp lañ may defal, lépp laa fay def, kenn du ne nii, kenn du ne naa. Soo mu fekkee da ngay mel ni man fa laa juddoo, parce que boo yëpp dañ ma def seen frère. Waaw, mère yi def ma seen doom, bon, paa yi def ma seen doom tamit. Di leen sant bu baax, di sant Assane Bey. Waaw, moom monsieur le maire tamit, di ko béggee bu baax a baax a baax. Gis nañ taxawaay bi ni mu taxawee si ñun, mi ngi ñuy jàppale tamit. Waaw, jooyuñu, jooyuñu, jooyuñu dara daal, mi ngi ñuy jàppale bu baax a baax. Moom buñ ci amoon ñu mel ni moom lu bëri, kon peut-être li ngay wax noonu, kon peut-être fi ñuy dégg gars yi dinañ ñu fa dégg, parce que am na yéene bi te chaque jour da koy wax. Di bëggee ñëpp, waa Mbey gépp gépp, waya mbaam ngindu fépp fan si Koroxe MC nekk, maa ngi lay jox big respect, di la ziare, di la sawdaat.
Macha Allah, sama gars yi, kon ñoo ko gisandoo tey nag. Vraiment dañoo am mbégte, parce que wax dëgg suñu rak nga xam ne itam jox ñëpp cër, xam nga, xale bu am talent, mën li muy def, moom lañ seet si woon tey, mu dalal ñu nag. Macha Allah, ñu bég lool, parce que fi mu ñu dalal nii, tubaar fa kàlla, nit ku bëgg sëñ Tuubaa la. Waaw, bu ngeen gisee nii saalam lañ toog nii, moom itam muy sëñ Fallou, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, mook ay njabootam. Li mu bëgg si yoon itam, Yàlla na ko Yàlla defal ci barkib Cheikh Ibra. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu nag sama waa dëkk, waa Mboyeen, di nuyu nag ñenn si man ñi nga xam ne sama ñuy borom Seydina Aliou, borom Espoir Couture, di nuyu Samba, borom Touba Diouf Couture, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam di boy bu gëm boppam. Waaw, nekk Dakar, jóge bool di dóor waaram. Di nuyu Xuta Mayra Couture, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Daouda Kara Njogu Afia, borom HLM, ñu ngi lay bégg bu baax a baax ba di wax Baye Fall yi daw leen gaaw dem si Njogu Afia, mu ngi HLM moom itam, macha Allah, di jaay ay yére yu doy waar. Njogu Afia, Baye Fall bi, taalibe Sëñ Abdou Faye Njoxo ba, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Di nuyu nag sunu grand, sunu lépp, moom itam Baye Abo, moom itam nekk xale yi itam di leen teete, jooyuñu dara. Yaakaar naa képp ku ñëw fii rek dalay dalal. Xam nga, ku dem Jolof fekk ko fa itam dalay dalal. Ñun xam nañ si dara. Ñu ngi koy ñaanal moom itam, moom njabootam, Yàlla yàggal ko fi, bàyyi ko fi moom itam, mu ànd ak wër. Di nuyu nag waa Jolof. Waaw, Jolof moom yaakaar naa fa laa bokk. Di Mboyeen TV ak équipe am.
Waaw, balaa may ñëw ci Mboyeen TV, damay sant Ahmed Tubaab, sama Baay Faal bi, koo xamante ni tubaab boo xamante ne nii, macha Allah, gis nga ko, ay xasaayid rek ngay dégg si diwaanam. Ñun ñëpp it mu bëgguñu, wax dëgg Yàlla, doon taalibe. Gis nga, bi ma ko waxee émission bi, daf ma wax ne ak yaay Faal bi soxnaam, mu ne mën naa ñëw defee ko fii. Macha Allah, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy sant di ko gërëm. Mboyeen TV ak équipe am, di leen remercier bu baax a baax, di leen bëggee, di leen sawdaat bu baax, di leen ñaanal yokkute, di leen ñaanal mu dem boo nekk ay télé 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 télé, nekk télé bi nga xam ne moom la ñuy gën a suivre ci monde bi. Mën na nekk, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def, parce que gis nañ sa liggéey, yaa ngi dugg ci jeune talent yi, di leen génne ñoo xamante ni gars yi peut-être dañ leen di xaw a ignorer. Gars yi moom, ku jot ku siiwul ba ñëpp jot ci yow, duñ la sawar di invité. Mais yow da ngay dem jëli ji, soit muy mbër wala képp ku mën di doon artiste, koo xamante ne ni peut-être visibilité am des na, nga dem wone ko ba gars yi gis koy. Yow Omar Sy, yal na la Yàlla defal jàmm, defal la tawfeex. Waaw, ngay gën di fàkk ràcc, di xàcc, di bàcc, muy nàcc. Waaw, Mboyeen TV suñu chaîne la, gars yi di aimer, di abonné, di partager. Mboyeen TV ca kaw ca kanam. Jaajëf, mbenda mbenda.